الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu baaxoo di seetaan fii ci Nasru, ñu ngi ziar ñëpp di balu ñëpp àq, di leen baal àq bu baax a baax. Tey Yàlla dogalaat na ñu daal di teew rek fii ci ëttu Serigne Assane Kane borom Nasru. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Aysa, ñu jiital sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa hamdihi.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillah ala kulli haal.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Suma salaatu wassalaam.
Suma salaatu wasalaam.
Ala sayyidina Muhammad Rasulullah.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu nu jiitalee sant borom bi tabaraka wa taala ci kàddu yi ak façon santin yi ba noppi, julli ci sayyidul wujood Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi delsi ci seen penc mii di Senewcom Média, taajalaat leen bagaan gi ñu sotti ci bu noppee ga ay sàkkaat. Dañuy dem ba Makatul Mukarram, siyaar sayyidul wujood wa alimi suhoodi Muhammad ibn Abdillah, di ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla na nu Yàlla sopp moom te Yàlla na nu may nu sopp ko moom.
Amin ya rabbi.
Mu may nu nu sopp Rasulullah te Yàlla na nu yonent bi soppal boppam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boole nu ci dëgg dëgg taalibeem.
Amin ya rabbi.
Nu ànd ak sunu maam yu baax yi, nu siyaar ko, siyaar ña fa nekk ñëpp, continuer dem ca Kaaba ga tawaf ko niñ koy waxee toujours, di ñaan ñi ñuy diglu te defaguñ ko, Yàlla nañ ko def.
Amin.
Ñi ko defoon te bëgg ko dolli, Yàlla nañ ko dolli.
Amin.
Julli maqama Ibrahima, naan sam-sam, def Safa ak Marwa, dellu ca dal ya. Boo léegee nu sànni jamra, def tawaful wida, del si nag suñuy kër tawaaj te ñibbisi. Waaye dañu fay jaar dem Amérique, siyaar suñu président, suñu présidente ak suñu bépp auditeur ak auditrice bu nekk Amérique ak li ko wër, bàyyiwuñu kenn. Yàlla na Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen tawféex.
Amin.
Ndeysaan, démb soxna maam Jaara Sàmb mi ngi ma naan del tudd suñu dëkk bi, damay fàtte tur bi, waaye kon ma tudd la yow rek nga yóbbaale ma waa géew ci dëkk bi. Xama sin sinaati, xama siñaan, xam nañu ko tuddee noonu, waaye naa ko jàng ëllëg ba mokkal ko. Bu ñu siyaaree Amérique ak ñi fa nekk ñëpp, 52 53 continents yi, ñaanal leen ñëpp am tawféex ak sutura te feebar ba jóg fa.
Amin.
Ñëpp wér, ñëpp am jàmm, ñëpp liggéey yi ci barke Yonent bi. Ñu war a ñëw Sénégal ñëw, ñu war a dem feneen dem, Yàlla ko Yàlla def.
Amin ya rabbi.
Ñu dem Europe ak Union bi yëpp, siyaare leen, ndokkeel leen tamit, di leen ñaanal li ñuy ñaanal américains yi, muy jàmm ak salaam ak sutura. Loo am te amoo jàmm, soxna Aysa, di nga jaay loola jënde ko jàmm. Loo am te amoo jàmm, da nga jaay la nga am dem jënde ko jàmm. Kon Yàlla noonu Yàlla may jàmm.
Amin ya rabbi.
Te may nu sutura, sutura lay ànd ak i moyen. Yàlla na ko Yàlla def bi jaay si du jot alayhi salaatu wasalaam.
Amin.
Noonu ngay def dem Italie, dem Espagne, Bruxelles, dem Londres, ah, Afrique du Sud, Turquie, Russie, Suisse, Genève, tout ça fu sunu xarit nekk rek dina topp. Simin bii lu bare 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 paas ngeen ma ko ci ay nit, ku la ci woo ku ne day wax ba dangay bëgg sax ci li nga doon def. Démb maa ngi déglu benn kilifa bu ñuy wax colonel Ndiaye, defe naa mi ngi Paris, fa lay servir, mais sénégalais la, fonction yi foofu la nekk. Kilifa en tant que ku toll ni moom Assis day wax ba daanaka rangoñam di daanu ci dënnam. Fi ngeen ñuy jëlee, fi ngeen ñuy yóbbu, mënatuñoo diglu kenn ci kaw suuf ku dul yéen. Nee na bu ñuy waxtaan Senewcom Média day aalu. Démb rek am na ko nekk Mbuur, defe naa Njawar Mbay la tudd, benn professeur la. Nee na man jàngalekat laa, waaye pédagogie bi ngeen di dégager, ma ne ko loolu nag formation Assis la. Ndeysaan, muy luy yéemee.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm moo soxnaam Kumba.
Amin.
Kenn mën leen a dab.
Ñoom salaam mbay defe naa nu tuub ku nekk démb sama oto bi maa may daw di ñëw. Ñu paas ma leen téléphone dañuy wax ba dama mujj téye sama kurus continuer ak ñoom.
Ndeysaan.
Ndax dañ lay encouragé. Xam nga produit li gën a doy waar mooy sonn ci ba noppi te utilisé wuñ ko. Waaye bu dee yow sa produit boo teg ci saas da nga yëg ni ko nit ñuy jariñoo. Day tax nga sawar ci li ngay liggéey. Kon seen kàddu yu rafet yi du doon ñun lu ñuy pàkku bàkkoo, mais dañ koy def lu ñuy encouragé. Encouragement la pour ñun suñu diggante ak ñoom ñu gën a góorgóorlu. Yal na Yàlla def leen jàmm ni ñu koy déggee di ko jëfandikoo, surtout góor ñi, surtout jigéen ñi. Kenn mënu leen fay. Yal na Yàlla fay ñëpp. Dem Argentine ak Brésil. Ñoom Ousseynou Mbaye ñoom. Même suñ président bu njëkk ba fa nekkoon.
Mooy président ba tey nag Modou Maram.
Nu tuddati? Modou Maram Samb. Ak sa waayu bopp yow yàgg Assis.
Nee na woo na la ba sonn jotu la.
Waaw, temps yii dafa ma masque woon.
Ama.
Waaw, léegi dama koy masque wu.
Dimbali ko rek.
Gis naa muy yónnee Assis kii naa ko woo naa suñu bataay jotuma ko. Ah léegi nag xam nga la ndeysaan ku wér di ko waxoon. Ndeysaan bi papa ji gaañoo, nit ñi ñëw di wax ak moom bañ leen a faale, mu ñëw di wax ak nit ñi parce que mu leen kon masque ma leen masque woon moom ngeen di fayu ci man.
Wax ah waaw.
Naa dafa dane comme dama da ngeen ñëw ma masque wu. Ma ñu wax ngeen masque naa dem may bu ne ba sama masque bu jeex, seen masque bu jeex, ma ñëwee ñu waxtaan.
Ndeysaan.
Waaye ama noonu laa ko waroon def, waaye nag sama waaye nag maa ngi koy bàyyi xel.
Dimbali ko.
Sarr de la ñaanal Yàlla nga am jàmm te am taw feex te yooyu noonu Yàlla na ko Yàlla dindi te defal la lu ko gën.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Waaw, julit du découragé, waxoon nañ ko ay jamono. Jamais découragé, jamais reculé, toujours rek nañ nekk en avance. Bu mu métti mukk nga daw, gëmal ni rek day baax, incha Allah dina baax bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Kon defal leen jàmm, ñëw Afrique siyaar nag suñu ari xarit yi fi nekk yépp, surtout suñu kilifa yi nekk ci armée Sénégal. Yàlla xam na ni fii ba Casamance, fii ba Ziguinchor, Dakar, kilifa yi, homme de tenue yi, ñu bari jot nañ ma fi fan yii.
Ndeysaan.
Waaw, xaw ma woon sax ni ñoom am nañ jot digloo ñun noonu. Waaye seen biir yi nekk seen ordinateur ñoom ñoo fi nekk.
Ndeysaan.
Ah ba bi nekk ay caaro yi.
Caserne.
Fass Ba waaw. Ku ci nekk da lay wax ban fonction la lay occupé, ban grade la am, wax la bopp. Waaye yal na leen Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla yokk leen bu baax a baax a baax a baax. Nu ngi leen bëggee di leen ñaanal Yàlla tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Li ngeen bëgg yëpp Yàlla defal leen ko.
Ndeysaan.
Ah kilifa diine, kilifa aada ci réew mi, auditeur auditrices ñi nekk ci salle bi ñii di ñu ànd ak ñun. Ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel. Soxna Aïssatou di la siyaara.
Ndeysaan.
Di la ñaanal wér.
Amiin.
Ak cawarte. Di la encouragé. Yaa ngi def sport?
Maa ngi koy def kay.
Ñaata mètre ngay dox?
Sëñ bi damay dox de, damay dox lu bari.
Ñaata mètre? 1, 2, 3 wala?
2 kilomètres.
Ah kon ba tey waaw, surtout am nga problème nag. Am na ñu bari ñu ma ni caax bi comprendre nañ ko, waaye Aïssa leen daaneel, man nag maa ngi diglu. Kon ñoo doon wax loolu.
Aziz dina ci ñëw.
Ni bi soxna Aïssa jógee dafa xamatul dañuy wax parce que moo leen daaneel Aïssa waragu leen ndax daanu naam déet, bàyyi leen ko jël boppam rek, man maa ngi xaar.
Parce que jël ba jël sa daab.
Waaw kon mu ngoog. Yàlla Yàlla defal la jàmm soxna Aïssa.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar si Abdou Aziz patron. Ah di ko ñaanal Yàlla. Maam jàmm te am fa wér te am tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Waaye liggéey bi rafet na, ñëpp a ngi ko rafetlu. Wax naa la ni semaine bii man li ma jot rek ci ko téléphone yi xaw ma nu mu toll. Xaw ma nu mu toll, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Da ngay liir di tontu, liir di tontu ba xam ne fi nga mën a yem. Te ñëpp men benn baat bi la ñuy wax, muy liggéey bu rafet. Ah nu ñaan Yàlla lafal leen cat. Te lafal nu ko. Te may ñu li ñu yéene ci lislaam. Ni ma ko daan waxee pour changement dans le monde entier, ñëpp gëm Yàlla, gëm rasulaay. Nu ñu ko gën a mën a faciliter la ñun te mu tegu ci siraata mustaqim, daañu leen ko jox.
Incha Allah.
Ah te wax naa ko, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko nga wax gaa yi diine ji buñ ko xóotal te buñ ko diisal, su xóotee duñ ci ñemee dugg te su diisee duñ ko attan. Diine Abdou Aziz lu simple la, soo ko waxee ni ko Yàlla indee jox ko rasulaay ñu jot ko rek, ñëpp mën nañ cee dugg. Ah kon du xeer wu ñu yenn nit ñi, du yat wu ñu leen di gàll, te diine du la sanctionné mukk te defoo infraction. Ah na ko ñëpp xamee noonu, te même infraction yi soo nungoo mu corriger la, soo accepté rek mu bàyyi nga jàll. Koo koy borom bi tabaraka wa taala.
Ndeysaan.
Inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisaaba. Yàlla na Yàlla defal nu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Tey la ajuma le 4 septembre, mooy ñeenti fan ci weeru septembre.
Ndeysaan.
Wolof moom lay wax sàttumbar.
Tubaab ni septembre. Xaw ma nag wolof moo dugg ci tool jàmbur sàkk ca.
Ndeysaan.
Wala tubaab, jàpp naa ne wolof yi.
Wolof yi.
Septembre ak septembre. Kon wolof mel na ni moo jëlee fi yëfi alali jàmbur foofu.
Waaw.
Ah, mu ngi noonu. Kon yàlla na Yàlla mel ni fekk ko 2021.
Amiin yaa
Le 4 septembre 2021 ñu ànd ak jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa
Bi jaay sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aysatu, bismillah.
Macha Allah, am na solo, ñu dem régi ñëwaat.